Contentement ci Bantamba TV, la première chaîne télévision 100% football local. Tey nag ñi ngi ci bis bu mag bi, mooy la finale entre Jaraaf de Dakar ak Stade de Mbour. Maa ngi ak supporteru Jaraaf yi. Dafa mel ni nag pression moo leen jàpp, parce que gisuma benn ambition, benn ambiance fii. Nu mu demee noonu? Maa ngi lay ziar.
As, maa ngi leen di nuyu, di la ziar. Man la Mboup, bokk comité national supporter du Jaraaf. Tey c'est un grand jour pour notre club, l'équipe la plus titrée au Sénégal, avec 15 titres, et on espère cet après-midi remporter la 16e édition.
Waaw. Mais du yomb tey de, parce que Stade de Mbour bi ma gis bi ngeen finale bi ngeen mujjee def 2008, dafa metti pour nga gagné ko.
Rien n'est encore n'est joué d'avance. Le Stade de Mbour s'est préparé en conséquence. Nous aussi, de notre côté, on s'est préparé. Et le meilleur va gagner. Et on espère être le premier.
Dëgg la.
Ok.
Kontaan nañ ci yow. Mooy ñëw ci bii, parce que gis naa mu yore butéelu ndox bi. Butéel bi bain yi la wala bain yu match, bain yu match bi la wala nu mu demee noonu? Maa ngi lay ziar. Waa tur bi?
Coach Tafa Gueye Tigana.
Coach, ñu ngi ziar. Asma mun moo la kii. Waaw, ñu ngi ziar.
Maa ngi waxtaan ak Ali Niang.
Dëgg la.
Nee na waxtaan ngeen, mais du mën a ñëw si final bi. Parce que voilà.
Wax na dëgg.
Donc Voilà, il me l'a dit.
maa ko waroon jox billet. Dëgg la, dëgg la.
Kaolack laa jógee ni, j'étais en vacances, je suis le directeur de l'école de Yoff.
Dëgg la.
Mais Jaraaf moom mooy sama lépp.
Waaw, mais
Kaolack laa jógee, suma set bi moom nee na moom Jaraaf rek fi fii, il faut que mu ñëw. Moo tax ma jógee Dakar dem ba Kaolack jëli ko indi ko.
Dëgg la.
Pour mu assister final. Yal nañu Yàlla may ndam.
Dëgg la.
Waaw, mais Jaraaf équipe bu mag la. Équipe bu mun bës la. Te incha Allahu rabi, suñ supporters yi, coono bi ñuy daj lépp si club bi, nous ferons de notre mieux pour remporter la victoire.
Dëgg la, dëgg la. Kontaan nañ ci yow. Ma ñëw ci nag coach Janvier ngi nii, ñëwal nii. Ah, xool ko, jël ko ci style bi. Ah, léegi booy dafa mel ni mannequin nga quoi. Nu mu demee noonu?
Mannequin, mais As. As, on est très content de vous.
Dëgg la.
Tey jii, dama ne tey ñun am nañ mbégte.
Dëgg la.
Ancien international, ancien attaquant du Jaraaf. Tey boo ñëwee yor micro di ñu ko dékkal ci finalu Jaraaf. Jàpp nañ ni tey ndam la. Ndam la, waaw, ndam la.
Mais confiance baa ngi fi.
Non, mais As, loolu la leen rek laay wax. Perte nañ benn final. Loolu tamit da ciy joué.
Dëgg la.
Donc nañ dem ak suñu xel. Ñoom dañu perte benn final, ñëwaat di jouer beneen final. Kon nag nañ def nànk rek, jéem a bañ a dem ak euphorie quoi. Waaw.
Mais en tant que coach, tey jii nii boo doon digal xale yi, nan lañ war a aborder match bi?
Non, ah, man pour man, maanaam man to man lay nekk quoi. Pendant 15 premières minutes moom, man to man, ñu jëm leen récupérer ballon bi si seen côté camp, jëm leen dugal but. Parce que xam naa ni bu ñu leen dugalee bi, match bi dina gën a yomb, mais tant que match baa ngi dem, ñun dugalu leen bi, match bi day gën a difficile ci ñun. Waaw, loolu laa gis.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf As.
Man Pape Sarr laa tudd.
Waaw, Pape Sarr, waaw.
Waaw. Ndar Ndar laa dëkk nag.
Dëgg la, waaw.
Mais Dakar laay dund. Bon, li nga laay supporté. Mais ñëw naa rek pour xool football.
Dëgg la.
Le bon football. Parce que football mënuñu wax football te waxul Ndar.
Dëgg la.
Moo tax ma ñëw pour assister, xool Jaraaf nan la mëne ak Stade de Mbour. Que le meilleur gagne quoi.
Mais tey, est-ce que xam nga ni, yëg nga ni le président de la République day décorer Yatma Diouk, sunu papa Yatma Diouk, muy ancien international dëkk Saint-Louis?
Après Non, loolu dama siy kontaan.
Looy wax ci loolu?
Dama siy kontaan, di si bég en tant que Saint-Louisien. Ndar moom yàgg na am ay ponkal. Yàgg na am ay ndaanaan quoi. Loolu moom c'est dans le sang quoi. Voilà, loolu moom dañ koy béggee.
Kontaan nañ ci yow. Waaw, mi ngi noonu. Kontaan fee rek ci préparation ba mu jéggi nañ ko. Ñu ngi avant match la nekk, ñu ngi ci biti ak supporters yi. Ma taxaw ak nag Makhtar Mbengue, ku ñu ràññee ci Jaraaf, muy nit ku baax, nit ku bëgg Jaraaf. Kii tey jii nii dañ ko war a décorer, dañ ko war a honorer. Kontaan nañ ci yow Makhtar, ñu ngi lay ziar de.
Merci As, jërëjëf, jërëjëf. Kontaan nañu, kontaan nañu, kontaan nañu vraiment. Matar Mbengue, donc comité national des supporters chargé du social et de la cohésion. Donc ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla comme ñu ngi ko doon ñaan, Yàlla may ñu ba tey ñu fekke ko. Yàlla nañu Yàlla may ñu jeexal ko ci jàmm, ci salaam ak victoire. Donc kontaan nañu vraiment, mbooloo mi ñëw nañu bu baax a baax a baax, benn supporteru Jaraaf desul. Vraiment kontaan nañu. Li ci des daal mooy gale xale yi def jom ci biir terrain bi rek, gagné match bi, ñu ñibbi.
Dëgg la, comme ni mu ko waxee rek, loolu rek mooy am. Di la wax nag, dafa am loo xam ne tamit la Fédération sénégalaise de football daf ko defati. Lu ñuy waxati rek ci maître Augustin Senghor ba léegi rek mooy li may wax, foog ñu rendre ko hommage, parce que dafa def loo xam ne tey jii nii daf ko defal les internationaux sénégalais. Tey jii nii boo gisee tey le président de la République tamit day décorer tey mooy sunu anciens gloires yi, les anciens internationaux. Ku wax sunu papa Yatma Diouk, ku wax sunu Chita Louis Camara, maanaam ainsi de suite, bëri na ba ci ñoom Boy Bandi, ci ñoom Salif Diagne, bëri na ñoo xam ne tey dañ leen di décorer. Maanaam dañ ci jël tuuti rek, mais di xaar yeneen événement pour la Fédération sénégalaise de football def ko. Kon loolu mbégte la. Ñu ngi rendre hommage rek maître Augustin Senghor. Président, kontaan nañ trop ci yow.
Dëgg la, dëgg la As. Vraiment loolu mu def tam te lu rafet la. Parce que tam les internationaux dañ leen war a jox seen cër. Dañ leen war a jox seen cër. Parce que tey ñoom normalement buntu stade sax waruñu fa taxaw. Bu ñu ñëwee rek dañ leen war a bàyyi ñu jàll. Donc li ñu def lu rafet la. Parce que tamit bu ñuy nettali kii wu daaw, kii wu ren, daaw moo tax. Donc ñooñu dafa am lu ñu fi def ba pare. Donc kon ñooñu waruñu leen fàtte. Vraiment li rafet na trop.
Parce que ba léegi rek, comme li may wax rek, 100 % football local, du ñu bàyyi dara. Xoolal pépinière yaa ngoog, les futurs Sadio Mané ngi nii, les futurs El Hadj Diouf, les futurs Henri Camara, waaw, les futurs Ismaïla Sarr, les futurs Thierno Youm, les futurs Boubacar Sarr Loko laa koy tuddee, muy ancien gardien de but de la Sotrac. Waaw, góol na, toj na fële, toj na fu ne, toj làmb ji, ñëw na. Gis nga ko ba léegi mi ngi ci football, football la bëgg ci biir xolam, muy Baboy. Ziar na la encore.
Mais mon frère, maa ngi lay ziar. Maa ngi lay sant. Lii dafa rafet, lii nañu soxla ci Sénégal. Sport bi développé, football bi développé, lamb ji développé, lépp développé. Tey nag bu ma sañoon nag AS Pikine moom mooy finalu. Ñun ñëpp takku ñëw nekk seen gannaaw, mais Yàlla baax na, bu déwénee incha Allah dina finalu.
Dëgg la.
Waaw.
Comme ni mu ko waxee rek, loolu la. AS Pikine équipe bu mag la. Di wax ni rek ñu ngi leen di bàyyi xel nag, di wax ni ren moom jàllul, fexe leen déwén mu gën, parce que doo leen équipe bu ndaw. Organisation bi nañ ko xoolaat. Waaw, di wax ni rek mi ngi noonu. Football bi moom damay wax rek chaque jour, maanaam dafa am lu ñuy soxla, te Pikine dafa am nekk ci équipe bi nga xam ni dañu am yaakaar ak dañu am yaakaar ci moom. Di wax ni rek Baboy mu am nag benn xew-xew boo xam ne le président de la fédération Augustin Senghor am lu mu def ba le président de la République war a décorer les quelques couloirs yi nga xam ni def nañ seen empreinte ci football Sénégal. Ku ne Yatma Diouk, ku ne Saliou Ciss Chita, ku ne Salif Diagne, Boy Bandi, bëri na. Dama lim ñooñu rek, mais 30 lañ yoo xam ne xamu 33. Thierno Youm, Omar Gueye Sène, ñoom ñëpp dañ leen président daf leen war a sargal tey, muy lu rëy li président fédération def nag, di xoolaat, di nemmeekuwaat les anciens internationaux, muy lu rëy.
Waaw, Augustin dañ koy féliciter ndaxte ayul gaaf. Ba mu ñëwee ci réew mi ba léegi ci nañ jël Coupe d'Afrique, Coupe d'Afrique yi si nañ ko jël. Kon ñu ngi koy féliciter, mérité na ko. Je le connais très bien à Gorée, on était ensemble là-bas, ça fait très longtemps. Kon maa ngi koy nuyu, di ko féliciter, di féliciter le président de la République, parce que nit doo bàyyi ba mu dee nga koy doog a décorer. Président, félicitation, waneti nga ni ndaanaan nga. Parce que ñun loolu nañu soxla, champion yu mel ni ay footballeur, ay champion lamb, ay boxeur. Bu leen bàyyi ba nu génn àdduna nga leen di décorer. Da nga leen di sagal ba ñuy dund, seen njaboot gis ko, muy honneur bi nga xam ne dañ koy denc mu ëllëg: sama papa kat le président sagaloon. Kon monsieur le président, ñu ngi lay féliciter, di féliciter membre gouvernement bi yëpp, di féliciter sportif yëpp, di wax ñëpp nag stade bi tey diggante Jaraaf ak Mbour nañ ko def play play, ñu def ko fête bu neex, le meilleur gagne, mu jeex.
Jeex na. Kon kontaan nañ ci yow. Ñu gis ay nit yu am ambition tey jii nii, comme li ñuy wax rek, notre président, notre fier, maanaam cher président, maanaam Augustin Senghor. Gis nañ tamit li mu defati ci les anciens internationaux, jël ñu leen war leen sargal, le président de la République di leen sargal. Loolu muy mbégte ak ñun. Oulimata, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dellu ziar As. Naka mu?
Mu ngi nii rek toog nag, dafa mel na nga sonn wala qu'est-ce qu'il y a?
Tuuti rek, tuuti. Xam nga stade bee metti nag. Waaw.
Mais final bi tey, macha Allah de.
Waaw, tey nag on aura une belle fête nag. Liñ naan final fête la. Tey moom dinañ am fête bu neex incha Allah, ndax président de la République day ñëw te dañ leen ci sargal tamit ay ndaanaanu football.
Dëgg la.
Waaw.
Comme ni mu ko waxee rek, comme loolu nag moo fi nga laal na ko nooy, parce que looloo may daaneel, maanaam ñi ñuy sargal ñooñu may daaneel, muy les gloires, ñi nga xam ne tey jii nii bu ñu ñemee ñoom ñoo tax, ñi nga xam ne tey jii nii seen way dootul fay ci football Sénégal. Ku ne Papa Yatma Diouk da ngay yuuxu, ku ne Chita muy Saliou Cissé da ngay yuuxu, ku ne Omar Gueye Sène, Thierno Youm, Boy Bandi, Salif Diagne, bëri nañ. Loolu moom li ñuy def rek mooy am mbégte ci maître président Augustin Senghor. Kontaan nañ ci yow. Initiative bi nga def lii rek la, lu rafet rek nga xam, lu rafet rek ngay def, moo tax sunu borom lu mu la defal. Coupe d'Afrique yi mi ngi commencé late, te dañu bëgg mu gën a late. Loo wax ci loolu?
Waaw, dañoo bëgg mu gën a gën a gën a gën a law. Loolu la ñuy ñaan Yàlla mayaat ñu ndam rek incha Allah ci prochaine CAN bi, ndax liggéey rek ko wóor. Te maître Augustin vraiment mi ngi liggéey. Li mu naan la petite base, la base du football, c'est la petite catégorie, et macha Allah mi ngi ciy def liggéey bu excellent.
Dëgg la, la fille de Malick Thiam, kontaan nañ ci yow. Acca, loolu daf na ko defal.
Waaw, mais bu ko defee sax def na lu war.
Dëgg la.
Loo xam ne sax dañ ko yéex a def pour man. Xam nga ñi nga xam ñoo def la gloire du football.
Dëgg la.
Xam nga 2022 bi ñu gagné Coupe d'Afrique, dafay war a waroon nëbb histoire.
Dëgg la.
Te avant 2022, il y a d'abord une histoire qui est là au Sénégal.
Dëgg la.
À travers trois générations.
Dëgg la.
La génération de Asmara. La génération de 86.
Et la génération des années 90 nga xam ne yow mii si nga bokk.
Dëgg la.
Def lu rëy.
Dëgg la.
Partout en Afrique.
Dëgg la.
Donc dina rafet.
Dëgg la.
Président de la République, la fédération aussi, jël ay moyens ak ay stratégies pour jéem leen a honorer sur le plan symbolique.
Dëgg la.
Pour rendre leen hommage.
Dëgg la.
Xam ne que le football ne s'arrête pas en 2022.
Dëgg la.
Ce n'est pas parce que Sadio Mané et consorts ont gagné la Coupe d'Afrique que football Sénégal fa la commencé, dafa la jeexee.
Dëgg la.
Déedéet.
Dëgg la.
Commencé na depuis 68.
Dëgg la.
Bien avant.
Kontaan nañ.
Ñëw ba 86.
Dëgg la.
Avec des générations de Amadou Diop, Omar Gueye Sène.
Dëgg la.
Ñëw ci yéen.
Dëgg la.
Avant yéen am na ñoom Lokot.
Dëgg la.
Ñu bari.
Dëgg la.
Dina baax de manière très symbolique. Ñu wole que le football sénégalais commencé wul démb. Lii bu amee teer yi yéen a tax.
Dëgg la.
Donc cinq trophées yi ñu gagné.
Dëgg la.
Da ngeen si am wàll.
Dëgg la.
Moitié bi yéen la woon.
Dëgg la.
Xale ñëw mottali ko.
Dëgg la.
Jërë ngeen jëf.
Kontaan nañ ci yow, mbégte la comme ni koy defee rek sur la Bantamba TV, la meilleure télévision 100% sport. Maa ngi jégalu nag. Ah As, wax nga lu rëy de, la meilleure télévision 100% sport, mais garaawul rek, euphorie la, euphorie rek, euphorie rek moo ma jàpp. Ñëwal rek Ibou Diouf. Waaw, ñi ñooy acteur football bi. Football bi bu doxee dafa am ñu nekk ci ginnaaw. Kii ku ñu war a honorer la. Gis nañ boobu ba léegi mi ngi jàpp, moo tax il fallait rek sunu borom teral ñu, teral ñu nag. Gis ngeen les équipes nationales fu ñu nekk tey, ñoo xoj Afrique. Maa ngi lay ziar.
Merci As, maa ngi lay ziar yow tamit, di ñaan Yàlla may la kàttan, taxawaay ak nga koy tal lii ngay def. Vraiment yaa ngi dundalaat football bi, parce que bu njëkk ba dañ daan inspiré wu si waxu Laay Jaw yi, mais léegi ñun gis waxatuñu Laay Jaw, vidéo la ñuy gis bu Asma mun def si Bantamba Sport. Dañ lay ñaanal mu jëm kanam. Football bi nag, ku ñu si bëgg a génn da ngay sonal sa bopp rek, parce que ñun daanaka sunu àdduna football la, amuñu beneen soxla. Dañu demuñu course, demuñu basket, football la ñu xam, moom la ñuy def, demuñu làmb ji. Kon ku ñu fi fekk rek da ñuy jàppale, ñu ànd ak yow taxawal suñu football, parce que football bi mu ngi avancé. Waaw.
Inspiration bi président Augustin def, ñuy honoré di décorer ancien gloire yi, loolu lañ bëgg a laaj, maanaam noo gisee loolu, parce que dafa nekk lu rëy.
Mais loolu dañ koy yéex a def. Xam nga daan naa dégg Seega Saaxo di kaas ne bàyyi leen ba nit ki dee ngeen di ko defal ay mémorial rek yu kenn xamul. Si jamono bii muy dund, am njabootam, ay mbokkam di dund, foofu nga koy honoré, mu xam ne am na li tax mu daan dem toujours si football bi ba waa këram yi mere ko, ñii seen jàng yàqu. Loolu lii mooy fay bi, li reconnaissance lay doon, te ñu ngi koy remercier Augustin le fait que mu xalaat loola ba def ko, waaw.
Kontaan nañ ci yow, grand Ibou, merci, merci. Premier vice-président AIFS, mbégte, contentement, parce que tey suñu président de la fédération dafa am lu mu def muy lu rëy, muy sargal ay gloire ba ci yéen, muy mbégte, ñëpp la ko defal, Sénégal la ko defal. Loo may waxal ci Augustin Senghor, parce que li mu def dafa rëy?
Je crois que c'est une bonne chose. Il faut le féliciter. Lui, le président, avec toute son équipe. Et je crois que ce qu'il vient de faire est extraordinaire. D'autant plus qu'il montre à la nouvelle génération à venir, comme on le dit au Sénégal, ku def lu rëy am lu rëy. Tout le monde joue au foot, mais c'est pas tout le monde qui sera décoré. Il n'y a que les meilleurs qui seront décorés et je crois que Augustin aujourd'hui a frappé un gros coup. On ne cessera jamais de lui dire merci, président, avec ton équipe, les membres exécutifs de la fédération. Et encore une fois de plus, bon match et bonne chance aux deux équipes qui vont s'affronter tout à l'heure.
Ñaari équipe yi ko ci faral, Jaraaf ak Stade de Mbour?
Man, je suis un Sénégalais de toute façon. Ndam li fii lay nekk, même sama président bu fekkee Cheikh Ahmed Tidiane Seck la bu nekk.
Sa xarit la, sa doomu ndey la, moo tax ma lay laaj.
Mais damay fay impôt Mbour aussi, looloo tax am naa kër Mbour.
Incha Allah, dafa am loo xam ne dafa xew. Le président Augustin Senghor, li mu def ci couloir yi, ñu war leen décorer. Le président de la République war leen décorer, muy lu rëy loo xam ne tey jii nii mën nañu wax ni le monde sportif ñoo ci am mbégte.
Waaw As, maa ngi waaw, loolu mbégte la, loolu mbégte la. Man aussi maa ngi lay remercier ci reconnaissance bi. Fekk moom ma taxaw rek nga jox ma micro. Ça veut dire que tu xam nga ni ci football bi la laa bokk. Waaw, loolu dafay def tache d'huile que li nga wax, les président Augustin def, loolu lu rafet la. Ça veut dire lu nekk ñi ci bokk da nga leen di jox seen cër. Waaw, décoration yi ñu génne pour di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko moom, loolu moom vraiment ñun ñëpp dañ koy rafetlu. Waaw, parce que jàpp nañ ni noonu la war a demee. Bu demeewul noonu rek, ça veut dire que teguwul ci yoon. Waaw, ku nekk cër bi nga moom ci li nga bokk, ñu jox la ko ba mu mat. Donc ci loolu ñoo ngi ciy gërëm président Augustin Senghor bu baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla wér ak sutura.
Waaw, que football bi aussi, par exemple les pas qu'il est en train de faire avec le football, waaw, mu nekk ay pas yoo xam day def tache d'huile, ça veut dire ay tànk yu law quoi. Waaw, football bi am tànku kanam rek, bañ a am tànku gannaaw. Waaw.
Ñu koy wax rek di ko ñaanal président mu nekk président CAF. Waaw, loolu rek fa rek la jëm.
Waaw, loolu souhait la. Loolu souhait la, ñun Sénégal yëpp nañ ci jàpp. Waaw, xëy na bii di ñëw mooy bu baax bi. Incha Allah.
Fii rek muy loolu, ñi ñoo nekk ci ginnaaw, ñu ngi lay ziar, tur bi.
Iba Diongue la.
Tey jii nii fi nga toog nii, lan lay bon lu muy tekki rek?
Voilà, fii moom mooy domaine bi nga xam ne moom lañ réservé la presse. Donc ñoom ñi nga xam ne ñooy couvrir les matchs final bi. Donc ku si ñëw vraiment ñoo leen di orienté ba xam fu ñu war a dem ak yooyu yëpp daal. Loolu daal, loolu la ñu fi rek daal, incha Allah. Waaw, ok, merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi noonu rek. Tey nag dafa mel ni mais ambiance bi anamu wala stratégie la?
Ambiance mu ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Waaw, mu ngi ñëw, ñu ngi si yoon bi. Waaw, ñu ngi si yoon bi.
Waaw, mais dafa mel ni seen final bi ngeen perte dafa am loo leen ci jàng, muy ngeen indi benn stratégie tekkaaral.
Waaw, dañ see jàng lu bëree bëri, jàng nañ si lu bëree bëri, ñëw rek jël ndam li ñibbi guddi guddi Mbuur.
Tey ñaata ñaata la?
Ah.
Tey.
2-0. Waaw, incha Allah.
Foo teg loolu 2-0?
Man Mbour laa dëkk, sama yaay dafa jógee Medina sëy si Mbour.
Mais lu ma jaaxal, stade de Mbour envi kii ambiance laa leen xamee, mais ngeen ñëw ne tekkaaral nii, lu mu demee noonu?
Stratégie la, système la. Mu ngi ci biir di ñu xaar.
Kon t-shirt lan lañ ci bind ba gars yi nanguñu mu dugg?
Merci monsieur le maire Maguette Sène, loolu kese la ci biir. Waaw.
Maguette Sène daa nekkul ci gouvernement bi, daa nekkul ci kii comme Benno Bokk Yaakaar.
Ah, laa mel ni fa la bokk de, man na xaw ma si dara si politique moom. Waaw.
Muy nit ku baax, ku am engagement, ku mën a def organisation, ñu kontaan ci moom. Mi ngi noonu, grand Moussa, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, mon frère As.
Gis nañ une bonne organisation.
Ah As nag, tey am nga ma de.
Tey moom dama la bett ñëw rek poñe la comme ni Sénégal poñe Afrique, gars yi téye coupe boobu rek laa def.
Mais merci mon frère, kontaan ci yow aussi, di rafetlu liggéey bi. Trop.
Waaw, di wax ne rek gis nga le président fédération bi kii, maître Augustin Senghor, gis nga li mu def, décoration bi nga xam ne mi ngi koy def les anciens gloires, ñi nga xam ne tey jii ni ñoo yoroon footballu démb, président de la République di leen décorer tey. Looy wax ci loolu li Augustin? Football rek duñ ko bàyyi. Ñi ngay Kamin Karim Sport ah nekk fële ca Mbour, moom it ci football lay nekk parce que ay équipement lay def ak lan ak sunu partenariat ki nga xam ne tey jii nii moo sponsorisé Bantamba TV, ñu koy wax Modou Dieng, muy nit ku baax, ku am ambition. Ñuy def appel rek di wax ni rek ñu gën ko jàppale parce que gëm nañ ni rek buñ ko jàppalee rek sunu ndam la. Di wax Karim, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar As, di am kontante ak mbégte bu baax biñ la gisee, parce que keroog suivre nañ sa interview yaak Mamadou Dieng bu Dawkom. Mu doon nit ku baax, nit ku ambitieux, nit koo xam ni mu ngi contribuer ci développement wu réew mi, particulièrement di dimbale jeunes yu mel ni ñun nga xam ni suñuy équipement chaque année dañ doon dem Chine mbala dem Turquie di confectionner foofu, muy yàgg balaa ñuy jot suñuy client, des fois mu am ay réero. Mais depuis mu installé wu Mbour di liggéey loo xamante ni ñëpp ñu ngi naan macha Allah, parce que tey bu ñu tegee suñuy maillot ak maillot yuy jógee bitim réew doo leen xàmmee. Tey dañuy yaakaar ni lépp bitim réew la jógee. Ñuy invité nit ñi que ni loolu noonu ñu ngi koy defaree Sénégal fii. Doomu Sénégal moo jël initiative def entreprise buy def confection de maillot, des maillots de qualité, mu doon ak ànd ak professionnalisme. Ñu koy wax Mamadou Dieng, nekk Dawkom, di partenaire numéro 1 bu Karim équipement sportif. Te naan li olof di wax, feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ci mbagg yi. Tey ñi am kontaante bu baax, tey ñi ñu xam ni Mamadou Dieng moo jàpp suñu loxo di ñu teete di teg affaire yi si yoon.
Doyal ci moom muy Malick Daf, di coach de l'équipe nationale, champion d'Afrique. Ñu am ci mbégte ak contentement. Comme ni may wax chaque jour, su may wax ci moom à cœur ouvert laay waxee, su may wax ci moom ak xol bu rafet laay waxee ci moom, su may wax ci moom pression laay am, parce que li tax day nit ku baax koo xam ne chaque jour saa yu ma gisee mi ngi may teg ci yoon, moo tax du ma ci tàyyee. Nit ku baax a ngi nii. Malick, kontaan nañ ci yow.
As, jërëjëf, merci. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax, ndax yow rakk ju baax nga. Yàlla moo booleeg yow, yàgg na, du tey ñu defandoo carrière ensemble. Nga jox ma cër. May jouer numéro 10, ngay jouer numéro 9, mu doon une paire extraordinaire. Nga wane sa preuve partout au Jaraaf et sur le plan international. Ñu bokkandoo demandoo Bitim réew. Maak yow bokkandoo club nga toj fa.
Dëgg la.
Boson bi du junne bu ne dugal nga fa. Dugal nga. Donc man sama waay nga, sama nit nga. Yow nag da ngay nit koo xam ne da nga nekk ci football di ci yëngu, dañ la war a di déglu, ndax aussi li ngay def mënoon nga ko trop. Macha Allah, moo tax damay am contentement toujours. Soo ma wooyee wala laaj ma, ma mun la tontu wala échanger ak yow wala partager yow pour football, incha Allah.
Léegi nag le président de la fédération Augustin Senghor dafa am loo xam ne daf ko def, parce que dafa tànn ci les gloires, les anciens internationaux yu yàgg ya, mooy footballu démb, tey di leen décorer, te président de la République tamit di leen décorer. Tey xam naa ne yaakaar ni loolu rafet na li Augustin Senghor def.
Waaw, rafet na lool, rafet na lool, parce que tu sais, nit ku nekk da nga koy jox lu mu moom.
Dëgg la.
Parce que ñooñu tey football bu tolloo fi tey, gannaaw Yàlla ñoom liggéey nañ ci, bay nañ seen waar. Ñun tey dañu nekk ay xale topp seen gannaaw, jàng si ñoom. Ba tey ñun ñu mën a nekk seen wet. Mais ñoom lépp lu ñu leen defal ci football waral nañ ko. Je pense que li Augustin def nekk nañ lu rafet. Te ñun ñu koy rafetlu, parce que nit ci ba muy dund nga koy sargal. Muy ndugg nga koy kii ko jox li mu moom, mais doo bàyyi ba mu génn àdduna, parce que Augustin nit ko bu conscient. Moom ak ñi mu nekkal ci gannaaw, et je pense que def nañu li nga xamante ni loolu la football war a def tey. Vraiment ñooñu ay kàngam lañu, ay ndaanaan lañu. Te vraiment ay bibliothèque lañu, école lañu ci football. Ñooñu vraiment jox nañ leen seen cër dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla.
D'accord, merci, kontaan nañ ci yow. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Muy mbégte rek, comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, loolu la. Malick Daf, le champion d'Afrique, comme ni ñuy waxee rek, maître Augustin Senghor, du ma doyal ci moom ci li nga xam ni def na ko. Moo tax tey jii nii di ma may tuuti rek, Mame Cheikh, ma xool, parce que dafa am liste boo xam ne ñooñu lañ war a décorer.
Roger Mendy, Pape Fall, Amadou Diop, Boy Bandi, Moussa.
Et merci à vous, cette belle génération qui ont.
Et surtout avec aussi cet héros Pape Thiaw qui nous a amené le premier trophée du CHAN. Bravo El Hadj, merci.
Est bien là.
Asmara, donnez ceux qui sont là. À ceux qui sont là. D'accord. Toutes ces légendes du football. Samba Diop.
Merci. Merci.
Ouais.
Madiabou, numéro 14, Papa Ababacar Diop, numéro 17, Mamadou Rémi Kokondé, numéro 24, Moussa. Le football, officier de sécurité.
Dans un esprit de fair play et de sport.
Te rek comme li nga xam ne moom la président fédération def, muy président Augustin Senghor, ñu gis ko muy décorer footballu démb, gloire yi nga xam ni mën nañu wax ni ñoom ñoo marqué woon footballu Sénégal. Ban gis-gis ak ban sentiment nga am ci li président fédération bi def?
Bon, je pense que lu am solo la, parce que soo xoolee ay différentes générations la ñu doon sargal, mooy génération 68 Asmara, génération Caire 86, génération 2002, parce que yooyu si ay génération yoo xam ne marqué nañu football Sénégal. Boo xoolee, c'est vrai que 2002 la ñu jël Coupe d'Afrique des Nations, mais am na ay at yoo xam ne mënoon nañ ko jël. Bokk na ci Asmara 68, bokk na ci Caire 86. Caire 86, équipe bu ñu amoon, mun naa wax ne bu ñu nekkoon ci condition actuellement nii nii nii, mënoon nañ dem ba finale Coupe du monde, parce que c'était des joueurs extraordinaires. Mais peut-être que environnement bi moom melu woon nii environnement bi ñu am tey jii, mais c'était des joueurs exceptionnels. 2002 tamit, je pense que dem nañu finale Coupe d'Afrique, dem quart de finale Coupe du monde, c'était une première. Donc tey jii nga indiwaat ñooñu sargal leen, dafay mel ni da nga sargal génération yëpp, mooy yeneen génération yoo xam ne aussi mënoon nañ ko jël, mooy parce que am na ay Coupe d'Afrique 92 Sénégal, 94 Tunisie, yooyu yëpp c'est des Coupe d'Afrique yoo mënoon nañ jël ndam li. Donc je pense que am solo la devant tout ce public tey jii fédération di sargal ancienne gloire yooyu. Yooyu dafay encore une fois sargal, mais aussi delloo njukkal, mais en même temps dafay encourager les jeunes d'aujourd'hui à se dire que nañ def comme ñoom, parce que ëllëg ñeneen ñi bu ñu ñëwee mën nañu sargal.
Waaw, mënuñu la rendre hommage tamit, Adama Kandé, gis nañ ni ngay jàppee tamit ci football local bi. La 2STV, gis nañ liggéey bu mag bi nga xam ne mu ngi koy def ci football local. Loolu rek lañ bëgg, ñun bëgg ñu rek suñu football bi gën a taaru, te taaraay bi da ngeen koy génne. Tey jii nii boo doon def benn manquement bi nga xam ne am na tamit ci football local bi, parce que gis nañ tey jii nii mën na sponsor yi yoon na tey jii nii ñu ñëw, parce que Sénégal pour benn loo xam ne ci football, sponsor yi war nañ gën a mën a jege football local bi.
Waaw, je pense que d'abord maa ngi leen di féliciter en même temps as vraiment gis naa liggéey bi ngay def ci Bantamba TV ak notre ami, notre frère Bekay Mbaye. Je pense que liggéey bu am solo la. C'est vrai que ñoom Bekay, ñoom Mamadou, ñu ngi ci doon def liggéey bu am solo, mais yow aussi ñëw nga indi sa touche. Man je te suis régulièrement, en tout cas maa ngi lay encourager parce que yaa ngi partout à Dakar, dans les régions, partout yaa ngi ci. Donc loolu dafa am solo. Donc leneen li mooy football local. Tey jii je pense que développement football local kenn mënu ko tudd te doo wax liggéey bi 2STV di def, parce que amoon na ay années 2015, 2016 yoo xam ne 2S mu ngi foon di gunge football bi. Après ñu am arrêt, ñu dellu siwaat depuis année passée. Donc je pense que chaque week-end ñu ngi wane un match phare en direct. Loolu dafa am solo. Tey jii boo xoolee, c'est la deuxième fois championnat di am match fii ci stade Maître Abdoulaye Wade. Première fois c'était avec ñun, mooy derby Guédiawaye Pikine, te Guédiawaye doon dalal Pikine. Président Guédiawaye di Lat Diop organisé, am sañ-sañ, am vraiment initiative ne damay accueillir fii Pikine, parce que match boobu ñëpp xam nañ ne xajul woon Demba Diop, xajul woon Pikine, xajul woon Thiès, donc il fallait ñu jouer ko fii nii. Donc gis nañ engouement bu fi amoon. Donc loolu déjà ça marque encore une fois le développement de notre football local. Tey jii ci finale Coupe du Sénégal, gis nga pipi, comment ça s'appelle, Jaraaf lu mu indi. Gis nga Stade de Mbour lu mu indi. Lii aussi mun nañu wax ne xajul woon Thiès. Voilà, donc xajul Pikine, xajul Mbour, xajul Thiès. Donc je pense que c'est une initiative boo xam ne dañ koy saluer. Donc dafay firnde aussi que ne notre football vit, dafay firnde ne aussi que notre football est en train de faire sa bonne marche vers le progrès. Li des mooy sponsor yi fi nekk, ñeneen ñi nañu ñëw def comme ñoom, parce que je pense que encore une fois la Ligue Pro lu muy employé ci ay nit, ci joueur, ci dirigeant, nekk ci bureau yi ak ñi nekk autour du stade, loolu c'est des milliers et des milliers d'emplois. Donc tey jii, au moment où l'État investit pour employer les jeunes, je pense qu'il n'y a pas un meilleur moyen, un meilleur cadre que le football local pour gën a investir, gën a dooleel football bi, ñu gën a indi ay yeneen emploi, encore une fois pour que football local mun a rivaliser ak l'Afrique. Parce que boo xoolee année bi passée, gagné nañu lépp: Coupe d'Afrique senior, beach soccer, U20, U17, gagné nañu aussi sourds-muets, donc les malentendants. Loolu yëpp day firnde ne ak locaux yi aussi. Donc mais li des mooy football local, maanaam les clubs en Afrique pour le moment ñu ngi marquer le pas. Il faut ñu dooleel leen, parce que tey jii un joueur qui joue ici au Jaraaf Bu amee même 200 000 francs ou 500 000 francs de plus dans son salaire, day dem, même si c'est dans la sous-région. Alors que bu fekkente ne sponsor yi ñëw na aider club yi bu baax, un Jaraaf qui fait d'énormes, je donne un exemple comme ça parce que ñëpp xam nañ ne Cheikh Seck vraiment son équipe ak Génération Foot ak yeneen équipe, ça fait, ils font partie des clubs yoo xam ne dañuy fay ay salaires yu baax. Donc ñooñu, bu fekkente ne am nañu yeneen moyens yu jógee ci sponsor, ci état, ñëw dolleeki ci lu ñuy fay, mun nañu dem bay fay ay 800 000 francs, 1 million, 2 millions. Il paraît que même am na yoo xam ne ñu ngi koy fay. Donc pourquoi pas ñu gis ay salaire 2 millions, ay joueurs buy am ci Sénégal 2 millions, mais amul lu muy ut feneen. Voilà, donc il faut que gars yi ñëw renforcer, xam ne le football local est en train de faire des progrès remarquables. Donc je pense que la main dans la main, on peut relever le défi tous ensemble.
Mais luy ñuul ci soow bi rek mooy la violence.
La violence, oui, la violence. Loolu daal, je pense que moom mooy le point noir, parce que gis mun nañ fi citer ay matchs yoo xam ne des matchs qui ont été interrompus à cause des violences. Il faut que aussi supporters yi xam ne le stade doit être un havre de paix. Normalement au stade, boo xoolee en Europe, en Asie, un peu partout dans le monde, aux États-Unis, quand un match de football se tient, se déroule dans une famille de supporters, c'est tout le monde, on ferme la maison, le papa, la maman, les enfants, parfois même la grand-mère, ñëpp a tëj, ñëpp ay tëj, ñu dem stade, ñu dem ci jàmm ak salaam, ñu bisi ci jàmm ak salaam. Il faut que ñu xam ne booy dem stade, soit nga am défaite, soit nga am victoire, wala bu fekkee du match à résultat immédiat, nga am match nul, nga ñibbi. Quel que soit le résultat, il faut l'accepter. Soo gagné nga dem, soo perté nga dem. Donc mënoo gagner tous les jours. Donc il faut loolu aussi ñu accepter ko, te ñu xam ne aussi, parce que ñun ñu ngi def appel pour que sponsor yi ñëw, mais sponsor suy gis ay violence du ñëw. Il faut que vraiment ñu conscientiser xale yi, ñu xam ne bu fekkente ne dañu bëgg suñu joueurs yi toog fii nii, ñu bañ a dem bitim réew, ñu gagné fii seen vie, il faut ñu arrêter seen violence, parce que violence du ànd ak sport.
Kontaan nañ ci moom, muy Adama Kandé, di mbégte, ndax nit la koo xam ne nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, kii bu amul woon sax dañ koy créer, parce que dañu gis li nga xam ne mi ngi koy def ci football local bi. Kontaan nañ ci trop, kontaan ci 2STV, parce que ñun bëgguñu rek ku yëkkati suñu football, te gis nañ investissement bi nga xam ni la 2STV mi ngi koy def ci football local bi. Dañ leen di ñaanal ba ngeen mën a dem Arabie Saoudite, dem jëli championnat boobu, parce que mooy championnat bi xew. Doyen Samba Ñebe Ba, muy mu nekk Sud Quotidien bu nekk Mbour, ñu am mbégte rek, waaw, di la poser question rek ci match bi nga gis tey, final bi. Mun nañ wax ni final bi du final bu yomb. Noo gisee premier mi-temps bi?
Waaw, premier mi-temps bi neex na trop, nekk na match bu ouvert, am na trois buts. Les deux équipes amul woon vraiment une domination nette sur la marque de 2 buts à 1. Déjà sur les deux buts, c'est des corners. Techniquement, montré na ay défaillance ci kaw Stade de Mbour. Soo gisee Stade de Mbour ci premier mi-temps bi, difficulté bi mu am, c'est des difficultés défensives. Le latéral gauche ne répond pas, la défense centrale répondre. Après, gardien de but bi aussi, il est parti sur le but. Yaakaar naa ni deuxième mi-temps, suñ defee ay rectification, jeu bi mën na changer.
Waaw, muy mbégte ak contentement. Coupe dafa ngi noonu, ñu ngi ci biir supporters yi sur la télévision Bantamba TV, 100% sport. Ci loolu rek la ñuy dox. Koñ bii la juddoo, boo xoolee koñ bi fii la juddoo. Waaw, man mii di wax tamit koñ bi laa juddoo. Li muy mbégte, waaw, muy loolu. Jaraaf a ngi nii. Gis nañ am mbégte.
Jaraaf rek la ñuy topp, toppuñu keneen. Jaraaf dëkk la. Waa Guédiawaye, waa Pikine, nee leen teg noppi leen.
Barki suñu baax, Jaraaf dëkk la. Medina, Medina moo ñu ñor. Ñu Medina ñu ñor.
Jaraaf nit waru ko bañ. Jaraaf, Jaraaf, parce que Jaraaf de Dakar ñëpp a ko war a bëgg. Billaay wallaay.
Medina la ñu dëkk, Medina lañu dëkk, wallaahi Medina lañu dëkk. Moom la ñuy naboo, moom kese moo fi am.
Ñun Medina la ñu dëkk. Ñun Medina.
Bi miin na coupe du Sénégal. C'est la 16e coupe du Sénégal bi nga xam ne moom la Jaraaf jël. Comme tali bi miin na coupe du Sénégal, su ko wàccoon mu dox dem kër Jaraaf. Mooy muy mbégte. Xoolal tey Medina, li football rek ko mën. Maam Cheikh Baye, ma bàyyi la nga jël ambiance bi. Xoolal waay, xoolal lii. Waaw.
Doo xool. Xanaa da nga dof.
Looy wax?
Waa, sant ak gërëm, di xamal ni Jaraaf yamatul kese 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 ci Jaraaf. Jaraaf yeewuwaat na, fukki penc ak ñaar yeewuwaat na. Di leen xamal ni Ndakaaru ñëwaat na, Ndakaaru yeewuwaat na. Nañu bàyyi xel Jaraaf, xam ni bokk na léegi ci équipe yu mag yi, lu mel ni Al Ahly, lu mel ni ay nu tuddati Mamelodi bu Afrique du Sud, ay Zamalek. Kon Jaraaf nañ ko xaar international.
Jaajëf la Bantamba TV.
Mais wax tali bi miin na coupe du Sénégal de, ndax yàgg nañ ko jubilé.
Yàgg nañ ko jubilé, jubilé nañ fi lu ne. Jaa ngeen jëf gars yi.
Kontaan nañ ci yow.
Ko wa rahmatulah, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Medina ku ko xam xam ne jàmbaar la, liggéeykat la. Te ñun booy ay jàmbaar lañ. Dañ leen di ñaanal rek.
On est fiers de la Médina, on est fiers de la Jaraaf. Voilà, yeewu yeewu yeete tey wane nañ ko, dañoo yar, dañoo
Lii dafa neex, lii dafa neex. Xoolal, nekk doomu quartier bi, investir ci quartier bi, jàppale doomu quartier yi, jàppale équipe bu quartier bi. Lii rek la mën a am. Muy le président Cheikh Ahmed Tidiane Seck, kontaan ci moom, di wax ni lii rek kanam rek a jëm. Li ñu soxla nag mooy équipe bi dem Coupe d'Afrique, jëlal ñu Coupe d'Afrique, parce que Jaraaf mel na ni jekk na ci yeneen équipe yi, jekk na ci, waaye gëm na ne am nga ambition boobu soo defee li ci war. Waaw, mooy loolu. Joueurs yi ñëw ñoo topp ci ginnaaw président bi. Daanaka ñu ngi demel ni pour moto yi. Waaw, comme li may wax rek, koñ bi fii la Cheikh Ahmed Tidiane Seck juddoo. Kër waajuram mi ngi nii. Man mii di wax tamit koñ bii laa juddoo, di ancien joueur Jaraaf. Kon Asma mun g Jaraaf defe naa yàqul dara. Encore une fois ñu ngi féliciter le président Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Tey jii nii tali bi ñu taxaw, comme li ma koy wax ci ndax bëri na ci tali bi miin na coupe du Sénégal. Tali bi miin na coupe du Sénégal parce que bi mooy 16e fois Sénégal jël déggal Jaraaf jël coupe du Sénégal. Kon encore une fois dañuy féliciter le président Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di féliciter Jaraaf de Dakar. Lii rek la. Tey jii nii lii dafa rafet. Xoolal quartier bi, xoolal tey jii nii. Waaw, gisoo ko, mi ngi tàllal waa koñam. Waaw, mbégte la, mi ngi tàllal waa koñam ak waa këram. Xam nga lii rafet na, mbégte la. Mais maam soxnaa de, mais damay bàyyi président bi jubilé tuuti ci biir Rue 6. Ma def fi benn affaire ci fi nga xam ne fii la juddoo. Koñ bi muy koñ boo xam ne koñu cosaan la. Kay ñu dem.
Di tëjee émission Bantamba Foot, mu nekkoon dernier match de la saison, mu nekk finale Coupe du Sénégal ci diggante Jaraaf ak Stade de Mbour ci stade président Abdoulaye Wade. Ñu am ci mbégte ndax mooy premier match Coupe du Sénégal bu ñu joué foofu. Encore une fois, ñu ciy remercier ñi nga xam ne tamit ñoo jiite footballu Sénégal, particulièrement président Augustin Senghor, di ci boole tamit président Djibril Wade ak membre yëpp yi nekk ci fédération bi. Waaw, di wax ni rek, Maam Cheikh, yoruma sax kàddu yi pour wax, ndax fii ma taxaw tey war a fee tëjee émission bi dafay lu yàgg, day lu tiis. Boo déggee ma ne la dafay lu tiis, parce que koñ bii ma taxaw nii, koñ bii laa juddoo ci Médina, rue 6 angle 31. Sama ginnaaw muy kër googu, foofu laa juddoo. Roq bu sew bii nga gis ni ci koñ bi, cicatrice bi ma am ci sama jë, fii laa ko amee. Lan laa ko amee? Nan laa ko amee? Ci kaw étage bi laa jóge comme terrasse, ma am bal, nekk xale di ko topp, bal bi wàcc, ma ànd ak bal bi wàcc ci suuf. Pour ce ne damay jàpp bal bi, bal bi si la sama R4 bi teppee ko. Ma wax la ci tamit benn anecdote, moo tax sama papa sama nekk footballeur du ko bett, parce que biñ ma yóbbee ñu koy ñaw, boobu anesthésie amul, ndax yàgg na jamono yooyu. Mu ne ma: "Dama lay jëndal bal nga téye ko, boo jooyee ma nangu bal bi, boo jooyul yaa moom bal bi." Ñaw nañ ma ba mu jeex, jooyu ma. Moo tax mu ne ma woon boo nekkul woon footballeur du ma, maanaam da koy bett, du ko bett, parce que xam na ni nga xam ni cofeel bi ma amoon ci bal. Di wax ni rek beneen bi maanaam moom mooy le président Cheikh Ahmed Tidiane Seck, koñ bii la juddoo moom it. Benn kër gi moo dox suñu diggante ak seen kër. Waajuram bu jigéen di sama xaritu yaay, ay frère am di sama ay xaritu frère, ñuy demalante. Kon tey jii nii, comme li may wax chaque jour ci samay kàddu ci AIFS, di leen wax ni rek Cheikh du football moo ma booleeg moom, lu yàgg la. Encore une fois, ñu ngi koy féliciter, parce que tey jii nii lii am tey dafay lu yàgg, lii am tey day ndam, ndax bi mu jugee stade ñu jël coupe bi di ñëw, def nañ benn caravane ñëw ba seen bopp kon ñu taxaw fi nga xam ne fa la juddoo, waa ko ñoom yëpp génn sargal ko. Kon encore une fois, grand frère, lu baax rek ngay am, ndax nit bu baaxee dañ naan laaj leen mbokk yi, waaye dëkkandoo yi tamit jar nañoo laaj. Say dëkkandoo merewun la, parce que gis nañ liñ fi def. Bërki démb rek nga fi tabax benn juma, ñu inauguré ko, def ko en direct ci benn télévision, ma bañ a wax tur, waaye ci Asmoon TV doon na ci génn, parce que am naa sañ-sañ bi wax ko fii ci Bantamba TV, parce que c'est une collaboration. Kon nag mbégte la di wax ne nag Jaraaf, wax dëgg Yàlla, équipe la boo xam ne mën nañ wax ni macha Allah, l'équipe le plus titrée ci championnat Sénégal. Ci Coupe du Sénégal tamit gis nañ li nga xam ni tamit jël na ko ci coupe, muy 16e Coupe du Sénégal bi nga xam ne jël na ko tey contre Stade de Mbour, muy deuxième fois mu jël ko ci moom. Kon mi ngi noonu, sport la rek, mais tamit gis nañ benn fair play boo xam ne tamit am na fa Stade de Mbour, esprit bi ñu ñëwee, loolu rek lañ soxla si sunu football Sénégal. Di wax ni rek, maam Cheikh, faw ñu doxantu tuuti, nga reculer tuuti, ma fekk la ci bopp koñ bi, ñu waxtaan, ma tëj, parce que j'ai pas les mots pour wax, parce que tey jii nii maanaam mën naa wax ni tiis, su ma nee tiis sax dafay nekk loo xam ne day ëpp, waaye sama yaram day daw, parce que damay xam ne rek lu jar a fàttali la, muy bërki démb, ndax fii laa juddoo. Maam Cheikh, sama xol tooy na, parce que tali bi may dox bi ñu gën a nekk tuuti tànk, fii lañ doon petit camp. Di wax ni nag sunu grand muy le président Cheikh Ahmed Tidiane Seck, seen kër a ngi nii, muy seen kër famille. Boo xoolee, waaw, mi ngi noonu ay, waaw, mooy seen kër famille. Waaw, di wax ni rek loolu la. Xam naa ni nag fii pour ñu ràññee ma dina jafe, ndax bi ma fiy jógee dafa yàgg. Boobu bi ma fi jógee xale bu ndaw laa. Defe naa su ma juumul, bi ñuy jógee ci koñ bi, defe naa 1977 la ou 78, su suma mémoire bu baaxee. Di wax ni rek, maam, dama bëgg rek nga gën a reculer, parce que sama yaram day daw. Maa ngi dox ci koñ boo xam ne am naa ci ay souvenirs yu ndaw yoo xam ne xam nga rek li naan xale du fàtte, waaye mooy loolu. Sur la Bantamba TV, Du ñu bàyyi dara comme chaque jour ak Asmamoun. Bis boo leen seetaanee tey sunu reportage bi nga xam ne def nañ ko ci stade ba, gëm nañ ni dina nekk reportage bu leen di neex, boo xam ne tey jii nii day nekk reportage boo xam ne maanaam ci beneen facette la ñuy génn, ndax fu ne laay génn, fu ne muy bu Jaraaf jugee Diamniadio di ñëw, ànd nañoo ak ñoom jëlal leen reportage yi, ñu ñëw dugg biir Médina ci tali rue 6 bi, jël leen ambiance bi nga xam ne tamit am na fa. Sama Baay Faal bi, maam Cheikh Ibrahima Fall, di ndaanaan ki nga xam ne tamit bàyyiwul dara, dafa naan ma toogal, damay xoo sax mu ne ma jugal demal, parce que dañuy ñëw. Waaw, mais gis nga mooy sunu xale yi tuuti tànk yi, mais xanaa ñu may leen benn 30 secondes rek ma doog a tëj sama émission. Waa di wax ni rek kaay leen, waaw kaay leen, waa di wax ni rek reculer leen, waa di wax ni rek, waaw di wax ni rek mi ngi noonu, kaay leen, kaay leen, kaay acca, waaw mi ngi noonu. Waaw ñu ngi wax parce que faw ngeen ñëw parce que mi ngi noonu, waaw acca.
Jaraaf kese la ñuy topp. Jaraaf seul, Jaraaf seul.
Dëgg la, mu ngi noonu.
Billaahi moom rek la ñuy topp wallaahi. Tous.
Jaraaf dëgg la.
Jaraaf, Jaraaf, Jaraaf.
Waaw, muy mbégte.
Jaraaf rek lay topp.
Dëgg la, dëgg la.
Jaraaf rek lay topp.
Dëgg la, waaw dëgg la.
Dof Medina lañu dëkk.
Dëgg la, comme ni koy waxee rek, Jaraaf kenn mënu ko bañ. Waaw loolu la, parce que tey jii nii mi ngi noonu rek ba léegi, parce que fii daf may fàttali lu bëri. Xale yi xam naa ni fii lañ dëkk, waaye mën naa leen wax ni koñ bii nga xam ne fi ngeen nekk fii laa juddoo, yàgg na. Cheikh Seck, le président du Jaraaf de Dakar, fii la juddoo. Kon moo tax nag ñu ñëw fii war a tëjee suñu émission bi ci Bantamba TV, di féliciter Jaraaf, di encourager Stade de Mbour. Di wax ni nag Mame Cheikh mënuma tëj parce que dinaa ñëwaat ci le président de la Fédération sénégalaise de football, muy président Augustin Senghor. Gis nañ li nga xam ni def na ko ci les anciens internationaux, gis nañ sargal bi, parce que lii rek la footballu démb. Gis nañ ni ngeen di joxee importance ñi nga xam ne tey jii nii ñoom ñoo def li nga xam ni maanaam ñoo tàmmale maanaam ci tool bi. Gis nañ li nga def, rafetlu nañ ko. Tous les anciens internationaux ñu ngi lay féliciter, di la wax ni rek kanam rek ngay jëm, maître Augustin Senghor, parce que gis nañ bi nga téye politique bi nga téye ci football Sénégal, gis nañ tey jii nii fu football bi toll, gis nañ équipe nationale, gis nañ Coupe d'Afrique yi bëri na fi, dañuy ñaan rek mu gën a bëri, bii di ñëw ñu jël ko. Li ci des nag mooy club yi Sénégal yi tamit soxla nañ leen ci compétition africaine yi, ñuy jël Coupe d'Afrique des clubs champions. Waaw, loolu ñu ngi koy ñaan pour ñu am ko. Waaw, merci, gën kontaan nañ di wax ni rek ci Bantamba TV, la première télévision.
Vraiment ñun kontaan nañ, kontaan nañ si Jaraaf. Vraiment ñu dem kontaan nañ si Jaraaf, ndax daj nañ coono, daj nañ coono, daj ñu coono.
Dëgg la, waaw mi ngi noonu. Comme boobu ba léegi rek ñu ngi ci, boo xoolee jaari, waaw mi ngi noonu, waaw yëpp ay supporteru Jaraaf la, ba léegi rek ñu ngi ci parce que dafay lu rafet comme li may wax rek. Waaw, ngeen may ma rek, mooy li ma doon wax rek. Xam nga rek tey final la, mu neex trop ak as fu ne lay génn. Romb nañ fa nag benn safar boo xam ne après damay bàyyi maam Cheikh mu taxaw leen safar bi nga xam ne tey jii fële ci Baye Fall yi, maanaam fële ngeen gis li nga xam ne tamit maanaam ci Bantamba TV fu ne la ñuy génn, bàyyiwuñu dara, mooy télé askan bi, ñàkk ko seetaan wóorul. Fekk si nga ma nag si sama bëgg-bëgg, ku ne Asma mun ne Baye Fall. Tey nag comme ni mu koy waxee rek, safar moo am fii ci Medina, ci tali rue 6 bi. Ma taxaw ak benn Baye Fall, benn góor Yàlla ñu koy wax Zakaria Diallo. Nga gis ko rek muy taw feex parce que sunu yaram dafa daw, parce que dañoo ñëw gis ko mu teg ay kafeem, def ay bernelam, ñu romb mu ne leen ñëw leen ñu ànd ak yéen safar ak Bantamba TV. Zakaria, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, di leen ndokkeel ci bés bi, di am yaakaar yéen ñun ñëpp yéen a ngi si jàmm. Waaw, di sant Sëñ Tuubaa bu wér, sant Sëñ Fallu bu wér a wér.
Waaw. Dëgg la, gis nañ safar bi tey fii, mu ngi gis nañ mu xumb tey jii nii, gis nañ maanaam Medina gépp génn tey jii nii. Safar bi mën nga ma ci wax boobu ba léegi kat ñaata at yaa ngeen koy def?
Waaw, ren moom mooy sunu deuxième édition. Waaw, fii Six Avenue bi ren mooy sunu deuxième édition. Waaw, di ñaan nag sunu borom mu gën ñoo taxawal, gën ñoo kàttanal ba édition yi di ñëw mu gën a neex, mu gën a taw féexe daal.
Gën a taw féexe. Tey jii nii mën nga ma wax seen daayira bi nan la tudd ak nan ngeen di def? Da ngeen di def ay cotisation di def ak yooyu, wala yemu leen rek ci safar?
Waaw, dañuy safar la pour daayira bi Six Avenue la ko gars yi tuddee, parce que boutique bi la ko gars yi tuddee quoi.
Waaw, gars yi di toog ci boutique bi, ñi ñëw fii nii ñoo Waaw, non, boutique bi moo dajale Baye Fall yi daal, maanaam moo dajale Baye Fall yëpp.
Boutique bi mooy seen sëriñ wala?
Waaw, mu doon boo xam ne ànd bu neex boo xam ne ñëpp di ko rafetlu. Moo tax chaque année léegi bi mooy deuxième édition bi ñu commencé ko di ko def, te di si gis nag tànku kanam rek, ndax ay mbirum Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànku kanam rek la am, waaw.
Gis nañ tamit ñi ñëpp ci daayira bi lañ wala?
Waaw, ñëpp ñëpp ñëpp.
Bi neex na, booli na, lekk nañ ba suur, naan ba màndi, macha Allah, neex na torop.
Ñaata at a ngi ni ngeen koy def?
3 ans, ça fait 3 ans, 3 ans laa wa, 3 at waa.
Léegi da ngeen di am, maanaam da ngeen di def ay cotisation di ko def chaque année, wala da ngeen am daayira boo xam ne da ngeen di def ay àllarba?
Waaw, ñun ñoo dañuy ñëw rek fekk yëpp a pare moom.
Tur bi?
Ulay.
Kontaan nañ ci yow. Ñeme gis nañ dafa mel ni lépp mat na de.
Waaw, macha Allah moom.
Looy wax ci nag, looy ban appel ngay def rek ci taalibe yeeg Baye Fall yi?
Xanaa ñu góorgóorlu rek yokku, parce que lii moom ñun ça fait 3 ans maintenant ñu koy def, mais yokkute rek lañ ciy gis. Chaque année day gën a yokku di dem. Maanaam liggéeyal sëñ bi moom amul de, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Waaw, loolu.
Kontaan nañ ci yow.
Kontaan nañ, merci.
Ñi ñaan Yàlla yeneen édition, édition, édition fekk ñu fi, te incha Allah Six Avenue du lu ndaw, lu ñëpp bokk la. Xam nga six daa yaatu, ndax lu ne ngi si ñett la manqué wul, kon lépp ngi si biir. Medina TV lépp ngi si biir. Bantamba TV lépp ngi si biir. Ñun ñu ngi Medina Bantamba. Baye Fall la Mbuub ne ko namm naa ko, sama xarit la. Waaw, siyaar ma ko. Modou Mbaye sama mbokku taalibe Baye Fall la, siyaaral ma ko. Yow it di kontaan ci yow, sa liggéey rafet na. Bu la neexoon am na ñeneen yoo xamante ne bi mën nga si dem, mais fii nga ñëw ci Six Avenue, xeebaloo ñu suñu yof. Waaye sëñ Bamba nee na ku ma xeebulu sama bis ma jàppale sa bis, te bis bi la ñam ñun ñëpp du pertement si ñun, mais après réussir lu bari si ñun. Yéen it Bantamba TV ngan di réussir la, ndax yéen sëñ Touba rek daal.
Dëgg la.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow Zak. Jugal taxaw.
Ngir jëmmi sëñ Tuubaa waaye ma toog.
Ah, kon ceex na, kontaan naa ci yow. As fu ne lay génn ci Baye Fall yi, ñoo ngi ci daayira bi. Waaw, di am mbégte ñëw ci Baye Fall yi. Salaamaaleykum. Di ziar.
Lo tàllal leen loxo yee bay Galas sa ñaan mu nangama Galas Mbàkke Afiya yow la nu wóolu. Sëriñ Bambay Xaadimi Rasuul jar na wóolu la ilaha illallah, moom la Bamba julee géej ga. Julli na ci géej gi, julli ci jéer ji, moom la nu doyloo. Ana soppe ya Rasulullah, jar na wóolu la ilaha illallah, Sayyidina Rasulullah. Yonan Sëriñ Bamba ne yow la nu wóolu. Ana soppe ya Rasulullah,